أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة بها أنال الوتر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور وعليه التكل في كل دهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ngi nekkoon ci suratul Araf, taxawoon démb ci aaya 104, war a commencé ci aaya 5, 105. Kon mu mel ni dañu taxawoon démb ci diggante yent Yàlla Muusa ba ko sunu borom yabalee pour mu dem ci Firawna, islam, pour mu dem ci Firawna, xamal ne ko nii mu bëgg a doxalee àdduna bi du nii, ni mu ko yoree injustice daf ci am, te noonu bopp baaxul ci àdduna bi. Kon jaadu na nag système am boobu ñu sensé ko. Ba mu àggee wane ne sunu borom moo ko yebal, système bi la bëgg mu sensé. Firawna ne ko nag bu fekkee yenent nga comme ni nga ko waxee, luy tegtal na yow yenent nga ak lu koy wane? Yenent naa di rek yomb na. Qaala Firawnu ne in kunta ndegem nekk nga yow yent Yàlla Muusa ji te di dikke bi aayatin ci kéemaan, bu fekkee ne am nga kéemaan boo ànd ak ci yow la yàggee, Faati indil bihaa ci kéemaan ba comme ni nga ko waxee, in kunta ndegam bokk nga mina saadiqiin ci ñi nga xam ne dañuy wax dëgg. Fekk yent Yàlla Muusa mi ngi ak yat wi, mu jël yat wi sànni ko ci kanamu Firawna ak mbooloo mi nekkoon ci kanamam, yat wa soppeeku jaan gudd lool nag, ndax jaan de gudd na ci 40 mètres, kon gudd na, gémmiñ gi kenn xamul nu mu toll. Ci raj-raj loo boobu nag téyel jaan ji, Muusa wooy Muusa fu ñu jëm bu ñu alak nangam nangam, coow li na kur ba foofu raj-raj loo boobu bërti bërti boobu. Téere yi ne ñu Firawna bu fekkoon kuy am njàpp la keroog yàq na njàppam. Waaw, yéreem yëpp yàq na ko ndax tiitaange. Tabaarakallaahu, jëlee ci feebar boo xam ne tiitaange loolu ci la ko jëlee woon. Te dañ daan wax ne daana am 40 fan du dem ca toilette ba, waaye keroog de moom yëngu na ba yaaxal ko de, kenn mësul gis li. Faal kaa sànni na moom yent Yàlla Muusa asaahu yatam wa, fa ida ci noonu hiya moom yat wa ca tàng-tàng ba rek soxbaanun muy ñàngoor, da nga de, mu biinun bay aji bir, ku ko laal xam ne kii jaan la. Sànni ñaari jàbb yi ŋaang, yëkkati bàngoor bi taxaw ne dal di defile nag ci biir mbooloo mi. Moom jaan ji, jaan juy defile ci biir mbooloo, dana wuteeg jaanu góor gi bu saaxo googu gaay di nettali ci gàmmoom yi de, boobu de duñ nangu mu defile moom. Yent Yàlla Muusaa ne bu doyulee ma dolli, dal di jël loxoom dugal ko ci jiboom ji, génne loxo bi weex tar. Wa nazaa génne na yadahu loxoom ba moom yent Yàlla Muusaa ci jiboom ja, fa ida ci noonu hiya moom loxo ba bayda mu nekk lu weex tar, am ay ceeneer leer naññ. Te xamoon nañ ne loxo bi melutoon noonu bu mu ko fay dugal. Li nazirin ñeel ñi nga xam ne ñooy xool, ndax dañuy wax ne yent Yàlla Muusaa dafa xawoon na soon, te lu weex nag ak lu soon xaw dañoo wuute. Mu dugal ko rek ci jibo ji, génn rek mu nekk loxo bu weex tar. Xaala wax almalau gouvernement bi, mbooloo ma, min xawmi Firawna, ña nga xam ne ñooy conseil Firawna yi, Ak renseignements généraux yi ñoo ne inna hada, gis nga Muusa mii, li ma mën a xam mooy la saaxirun. Dañ kaa feddali kat, façon ngi feddali, indi laam, indi innaag yëpp indi ko. Ab jabar la, alimun bu mën ni muy jabaree nag, ku mën affaire a ngi nii. Ah, léegi nag lu ci seen xalaat yéen ni ngeen ko gisee? Man ni ma ko gisee daal mooy yuridu bëgg na, mu ngi wax waxi politicien, ay yuxrijakum, mu génne leen, min ardikum. Duñu wax gouvernement bi dañoo bëgg a teg nangam, mu politicien mu teg leen nangam rek lay wax. Boo seetloo seen discours yi noonu lay doxee. Dafa bëgg yokk seen dund bi, dafa bëgg a def nii, yokk seen locataires yi, yokk ŋàppati ngóolool yi, ah nanga nangam nangam, coow li na kur. Gisoo moom waxul mu bëgg ñoo génne seen réew mi de, waaye yéen ñii la wax. Min ardikum, seen réew mi leen bëgg a génne de, indi fi beneen système bu ngeen xamul. Léegi nag fa maa ta'murun, ana lan ngeen may digal ci mbir mii pour ma jël ko ci ay solution pour ñu jàmmaarloo ak moom? Ndax comme politique la, kon tontul politique lañ ko war a tontu. Xaalu gaa yi ne ko, conseil ne ko arji, teeylu ko de, faire attention, defal ndànk ci moom de, bu ko song de. Jàngat ko ba jàngataat ko ba renseignements généraux yi jox la information yu leer, nga door koy song. Waa kaahu ak mbokkam mii di Haarun. Léegi nag comme dëkk bi yaatu na, réew mi yaatu na, am na ay jabarkat. Jabarkat yooya ngay convoqué raison bu ne nga bind leetar bu dem ci gouverneur, gouverneur seet ka fa gën a mën ci njabar, ñu woo ko mu ñëw. Waar sil yónneel fil madaa'ini ci dëkk yi xaashiriin, mbir moom ñuy way dajaloo, mooy yebaleel ci dëkk yi ñëpp ñu dajale leen, ñu indi leen fii, convoqué leen ñu ñëw. Yaatuuka, daañu leen indil, bi kulli saaxirin, ci bépp jabarkat boo xam ne alim, mën a jabar la, am ci ay diplôme baraw yent Yàlla Muusa. Aywa, gouverneur yi wàcc ci suuf dajale jabarkat yi. Téere ne ñu ba ñu dajalee mat na 70,000, ñii ne 12,000, ñii ne 15,000, yëpp wax nañ ko ba 80,000 ci ay jabarkat sax ak lu teg. Ñoom ñëpp ñu war a songu yent Yàlla Muusa, dana métti de. Wa jaa ñëw na as saxaratu jabar yi, saxaratu Firawna, jabari Firawna yi. Xaalu ñu ne d'accord, son excellence, yaa ñu convoqué, waaye nag loxoy Kajoor dafay weesaloo, ndax li risque gënu ko rëy. Kii di waay Yàlla nga bëgg ñu ko songuloo, song bi mënul yombee noonu de. Léegi comme élection député yaa ngi bëgg a am, ah te local yi jàll na te bokkuñu ci maire yi, fexeel bañ bokk ci député yi nag dem assemblée nationale nag. Lii la gars yi demandé pour ñu mën a bokk ci sa coalition. Suñ ko gañee ci sartab, suñu ko gañee. Xaalu ñu ne ko inna la naa, ndax danañu am laajiran, am nomination wala pay wala lu mu mën di doon, in kun naa ndegam nekk nañu ndax nun daal alxaalibin di way gañe. Bu fekkee ñun ñoo gañe daal, ndax bu boobaa dang ñu nome wala doonu nome, nu yëf yooyu demee lañ bëgg a xam. Ndax nag songee ko nii rek, song ko ci ngelaw li te dugaloo benn avance, def yëfi politicien, duñu ko nangu. Jaani pax moom duñ koy jënd, foog nga yëkkati rek ñu xool sa pointure ba pare. Qaala Firawna ne am waaw waaw, innakum wa innakum, yéen ñii bu fekkee fexe ngeen ba dégager système bii fi yent Yàlla Muusa indi, la minal muqarrabiin, daa ngeen bokk ci ñi nga xam ne ñoo may jege lool, bokk ci état bi, commencé tabarakallahu di ñam ci yëf yi. Dégg nga, jabari daje yent Yàlla Muusa gannaaw bañ joxante rendez-vous, ca rendez-vous ba bañ fa joxante la ñu fa joxante ci bis ba, ñu indi la ñu teewal. Bañ ñëwee nag ñu ne Moussa yaay njëkk a sànni wala ñun ñooy njëkk a sànni? Xaalu ñu ne yaa Moussa, yow yent Yàlla Moussa, yow la ñuy wax, imma benn antulqiya, ñu doxal ay teggin seen digganteeg yent Yàlla Moussa ngir cër bi ko Yàlla jox, ñoom it ñu delloo ko ko, ak lu coow li bëri bëri delloo nañ ko ko ci tàng-tàng ba. Wa imma benn an nakuna nu bokk Nu nekk kon ndax nun di ñun ñii daal almulqiin di njëkk sànni. Benn nga njëkk sànni wala ñu njëkk sànni rek, ñun nag jox nañ la orma pour nga njëkk sànni yow. Lii lañ ko wax. Xaale yent Yàlla Muusaa ne leen ay ca alqu, sànni leen li ngeen yor. Ndeke booba gaa yi ba ñuy ñëw ay tonaasi tonaasi buum la ñuy yor. Buum yooyu ñuy diw ci seen godron beeg seen xeeti tappale yi nga xam ne bu ko naaj wi jamee nga ngay xool day mel ni ceeneer yi ci nekk wala njunux yi ci ne, njunux yi nekk ci kaw godron bi day mel ni luy battandiku. Su ko defee sama maas gi xamul dara wala yëguñ li xew, xamuñ ne loolu ay nax la, ñu yaakaar ne ay jaan yi battardiku la, fekk ay buum la ñu jël def ci seen xeeti godron yeeg seen xeeti yooyu ñuy def, bu ko naaj wi jamee rek muy battar, muy melax melax noonu. Lii la. Xaala yent Yàlla Musaa ne ala ay alqu, ñu sànni. Ne falamma alqaw, ba ñu sànnee seen buum yaag seen yat ya, saxaru nax nañu, dóor nañu ayuna naas, bëti nit ñi. Nit ñi yaakaar ne lii jabarikati Firawna yi def dëgg la, fekk dara du ci dëgg, lépp ay tappale la. Day mel ni jabarkat boo xam ne rek ñëw na muur sa bët yi rek, mel ni kuy dox ci aw sàkket wala dox ci ay fiil ak dox ci yu kenn xamul, te fekk ne mi ngi fi deful dara, sa bët yi rek la jàllar bi rek képp, noonu rek la. Wastarhabuhum, ñu tiital mbooloo ma ba nit ñi yaakaar ne lii ñu jàkkaarloog ci biir géew bi fii ay jaan la. Comme ñoo nekkoon pouvoir nag, ñu yuuxoo Muusa façon kàddu gu ñaaw gu ne ñu yëkkati ko jëmee ko ci yent Yàlla Muusa. Wa jaa'u, indi nañu bi sihrin, ci ay njabar, ci ak njabar, azimin, bay aji màgg lool. Waaw, waaw, azimin. Waaw, Yàlla ne yent Yàlla Muusa ay wa looy déglu na daal. Foofu téere yi dañuy wax ne bu fekkoon ne yent Yàlla Muusa mu njëkk a sànni, duñ mën a xam ku yor dëgg ku yorul dëgg. Waaye ba mu leen bàyyee ñu sànni ba ñu yaakaar ne ñoom ñoo yor dëgg, moom gaa yi ay tonaas lañu yor, moom benn yet la yor. Yet wi na tunkaañ tonaas yi yëpp, yemu ca utali mbooloo ma ci tribune bañ nekkoon ak coow la. Dërsi dërsi ji mel ni musu mënu mu la kaa wax. Ba Firawna mu mujj di yuuxu yent Yàlla Muusa pour mu xettal leen, dimbale leen. Dégg nga ne waaw, xëy naa wax yi nañu ilaa Muusa, jëm ci yent Yàlla Muusa, nakaani hey alqi, sànnil asaaka. Fa ida, ci noonu, hiya moom yadwa talxafu, ma ngay for benn par benn comme ni ginaar di foree dugub. Maa yafikuun, lépp loo xam ne duuroon nañ ko ci ay yata ki buum na jaan la, fekk dara du ci jaan. Lépp jaan yent Yàlla Muusaa yi, yet yent Yàlla Muusaa yi war na ko ba pare mel na melaatoon te gisuñ fu mu dugal buum yi. Loolu mooy kéemaan ba nag. Ñoom ay jabarkat lañu, yàgg nañoo jabar, yàgg nañu dem fu ne ci mbir ak jabar, lañu xam ne lii du jabar, lii am na leen lu ci rax. Fa waqaa, sax na alxaqu dëgg, wa batala yàqu maakaanu lépp loo xam ne nekkoon nañu ñoom jabarkat yooyu yaamaluuna doon ko jëfandikoo ci ak njabar, doon ko naxe nit ñi pour nit ñi ñëw ci seeni coalition. Ndeke dara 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 du ci dëgg, ay promesse dong la woon. Fa xulibu, gañeef na Firawna ki bokkam foofa. Premier tour génn nañ premier tour de. Xam nga deuxième tour bi fu ñu ko jàngee, surtout Yunus lay leeree. Waaw, foofu la deuxième tour bi amee nag. Hunaalika foofa wan xalabu wàññiku nañu Firawna ki waa këram saaxiriin, mbir moom ñuy way torox ndax gañe nañ leen ci premier tour bi. Foofu nag jabarkat yi wax naa la ñoom façon bu ne xam nañu ko, xàmmee nañ buñ bojjog buñ boxam ba yëf yi teere lañ xam ne lii du njabar, lii yent Yàlla Muusaa indi nii du njabar, mënul demee noonu. Ñoom booba la ñu ñëw ci tàng-tàng ba def rali, dégg nga maam, ci coalition yent Yàlla Muusaa bokki foofa. Fa ulqiya sànni na as-saharatu jabarkat yi saajidiin, mbir moom ñuy way sujjuut di way lunku. Xaalu ñu ne Amanna, gëm nanu, bi rabbil alamin, ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Xam nga foofa dañoo bëgg mbir mi leer, ndax kee comme gëm loo ne ana rabbukumul aala, ñu ne déedéet, ñun bi rabbil alamin lañ wax de, na leer de. Firaaw ne waaw, lu ma dégg? Ñu ne ko wax li nga dégg ngay laaj, rabbi Moussa wa Haarun, xanaa booboo gën a safati. Te comme Moussa nee na kee ko moom, Yàllaa ko moom, Haarun ne Yàllaa ko moom, ñoom ñu gën a leeral far benn yoon yëf yëf rankulaay leer na nañ. Firaaw nag ah yéen da ngeen maa teg diil bëgg ma kàmbal, ndeke yéen ay espion ngeen nekk ci suñu coalition di yóbbu fee, waaye tey ngeen xam ne lépp dëgg la, ndax police ak armée ak lépp ci sama loxo la ne. Xaala Firaaw ne amantum, ah ndax da ngeen di gëm bii ci yent Yàlla Muusa qabla an aazana, la njëkk may joxe ndigal lakum ñeel leen, man joxaguma leen autorisation, yéen ngeen dem di jëflanteeg moom, dem adhéré wu ci partem. Mu yëngal bopp bi naa bon, inna hada, ndeke jëf ju ñaaw ji ngeen def de la makrun, la makrun, ay pexe la yoo xam ne, ay diil la yoo xam ne makartumuuhu, pexeel ngeen ko fil madina. Ndeke yéen ak yént Yàlla Moussa da ngeen di gisee ci suuf, am beneen groupe WhatsApp boo xam ne fa ngeen doon daje di teg seeni kàmb ak seeni diil pour lan? Pour teg ma, pour kàmbal ma man, pour génne waa dëkk bi, di pexeel waa dëkk bi. Loolu mooy seen pexe pour ngeen leen folle. Baax na, li tuxruju, pour ngeen génne minhaa ci dëkk ba ala waa dëkk ba, non seulement yàq ngeen ko, fa sawfa taalamun, laay daa ngeen xam ne mbër waata ngeen ko sekk ak. Ah gaa yi ne Firawna lan, Firawna ne jërul lan, ba moom da ngeen di commencé rek. La uqatti an na, Firawna nag jël seen loxo yi jàll dagg loxoom day joor, tànk càmmoñ, ñenn ñi mu pàndar leen ca garab yi, nii la leen def. Gaa yi ne ko loolu def faale wuñ ko, c'est fini, jeex na, ñun mos nañ Yàlla joo xam ne loo ñu tegati duñ ko yëgati, ndax mos nañ Yàlla ji. La uqatti an na, giñ naa ne dinaa dagg aydiyakum seen ay loxo, wa arjulakum ak seen ay tànk, min xilaafin ci jàllawle, benn loxo ndeyjoor, benn tànk càmmoñ. Summa la usallibannakum, topp dinaa leen pandar daaj leen ci garab yi, ajmaina, yéen ñëpp nii laa jëflanteeg yéen. Gaa yi ne ko yaa ko teree neex, loo def rek pare nañ pour loola. Lii nu gis daal gisatuñu lu ñuy tax a mën a joxati ginnaaw yent Yàlla Moussa ci kaw suuf, lu ko fi jar gisatuñu ko ñun. Dégg nga ko? Kon rubba zanbin adxala saahibahul janna la yonent bi wax. Yonent bi ne nit ne léegi nit bàkkaar lay def bu dugg aljana. Xam nga ñi bàkkaar lañ doon def di affronter si, xoola fañ mujj aljana. Xaalu ñu ne innaa nun daal munqalibuuna way dellu lañu ilaa rabbina, jëm ci sunu borom, gannaaw boo nu rayee ba pare. Loolu mën di def itam ci sunu borom dong la ñuy dellu, te lañ fa gis moo nu gënal fuuf li nga ñuy menacé di ñu ko tiitale. Te ñun nag xam naa ne li ñu contré da ngaa amoon yaakaar ci ñun, ndax ñun yàgg nañ la cay génn de, waaye li ñu contré mooy gëm gi ñu gëm Yàlla rek. Te loolu nag wax dëgg Yàlla bañ amee lu ñu leer duñ taxawal di seen defal. Bu fekkoon ak njabar dong la duñ wàññeeku dem ci yent Yàlla Muusa, nañ waxante dëgg. Wa qaalu ñu ne ah wala wa ma tanqimu konturo min naa ci ñun illa an amanna, lu dul gëm goo xam ne gëm nañu ko rek. Waaw, lu dul gëm goo xam ne gëm nañu ko bi ayaati rabbina, gëm goo xam ne gëm nañu ko suñ aayay borom yi. Lamma jaat naa, ba ñu aayee dikkalee ñun booba la nangu. Waaw, kon nag loo mën di def ñun gisuñu déggunu, te it du tax ñu xof de. Ñu jàkkaarloo suñu borom ne comme kii bandi la te li mu wax dana ko def, yow Yàlla ñi ngi lay ñaan nga may ñu kàttan luñ ko mën a dékkoo ba mën muñ. Rabbana yow sunu boroom afrigh, Yàlla na nga sotti alaynaa ci sunu kaw sabran ak muñ gu ñu mën a dékkoo lii mu ñuy teg. Wa tawaffana, Yàlla nag ñu faat, rey ñu saxal ñu muslimiin ñuy way wommatu, Yàlla ngi defal loola. Dégg nga? Wa qaala wax na almala u mbooloo ma di kilifa ya Min qawmi Firawna, ñi nga xam ne ñooy conseil yi, gannaaw ba ñu lijjantee dossier ñi la pare, ñu bëgg a dellusiwaat nag ci yent Yàlla Moussa pour nu ñu koy songaatee beneen yoon. Kilifa yi ne ko lépp yow la, soo ko jëloon tëj ko ci kaso bi coow li jeex, takkal ko tuumaal ko rek tëj ko ci kaso bi coow li jeex. Waaye boo population baa ko ci dul bàyyi déglu. Ah, ñu ne Firawna atasaru ndax da ngay wàcc fii ci dëkk bi réew mi Moussa, yent Yàlla Moussa wa qawmahu ak bokki boppam yii li yufsidu pour nu yàq fil ardi. Yàq ci suuf kat mooy Moussa woote gi muy woote ci Yàlla ak diyee nit ñi, dina xamal ne système bii ñu leen bëgg a notee nekkul système bu baax, système bu tardé la, bu yàgg la, depuis temps colonial yi ba léegi moom lañ bëgg a notee. Ñu ne Moussa doo ko fi waxee. Lii la, loolu lañ tuddee yàq ci réew mi. Wa yadaraka mu bàyyi la yow Firawna wa alihataka ak sa Yàlla yi ak tubaab yi nga xam ne ñoo la yilif, fuñ la bëgg a jaarloo nga jaar fa, te loolu jaaduwul. Te yow ñëpp xam nañ ne yaay kilifa gi. Ndax foofu boo déggee ñu ne wa alihataka, dañu wax ne dafa am ay xërëm yu mu sampoon. Ba mu sampee xërëm yi nag ne maa yàllay xërëm yi di yàllay dëkk bi, kenn mosaa dégg lii. Qaala Firawna ne sanu xaatil, waaw sunu xattil, waaw maa ngi naan sunu xaatil sax. Aywa, daanu rey abnaahum. Fekk na la indi loola itam mooy ba mu demee ca bu xaaba ya, mu gént génn gént, gént ga jaaxal ko. Bu xaaba ya nag loolu lu muy tekki mooy am na xale bu góor bu war a juddu ci sa réew mile, te bu juddoo moo lay folli. Ñu wax loolu Firawna, Firawna lu ciy pexe? Ñu ne xanaa ku juddu nga rey, jeex na. Daanu rey abnaahum seen doom yi, ku ci juddu di góor nu rendi. Ñu dem ba mu yàgg ñu gis ne loolu ëpp na. Gis ne dem na ba mu yàgg daal ne góor amatu fi, mi ngi fi commencé manqué. Gaa yi naka nag soo reyee at mi da ngay tëb beneen at. Waaye gis nga Yàlla ni mu nekkee kilifa, at mam war a rey ci la yent Yàlla Muusa juddu. Non seulement yemul ci at ma, waaye ci biir paleem sax lañ ko ëmbee. Xanaa boobu gën a saf kon. Mos ngaa gis lii? Yàlla du nit. Dégg nga? Wana sax yi daanu desal nisaahum seen jigéen ñi, mooy daañu fi bàyyi jigéen ñi, tabaarakallah. Wa innaa nun nag qaahiruun way not lañu fawqahum ci kaw bani Israayil gii. Ñun ñoo leen mën, ëpp leen doole, lépp ci suñu loxo la ne. Xaala yent Yàlla Muusaa ne wax li qawmihi ñeel bokki boppam ne leen ay wa ista'iinu, comme waa ji menacé nañu léegi nag la ci des mooy jéem a dem ci sunu kilifa wax ko li xew, jéem leen a dimbandikoo billaahi ci Yàlla mii ngeen gëm, wasbiru itam ngeen muñ nattu yi ak diabolisation bi ñu leen di defal ak yàq der gi ak tuumaal gi, foog nag ngeen assumé ndax yéen a bëgg changer système bi. Kon li mu laaj da ngeen ciy taxaw. Xamal naa leen ne innal arda wér na ne réew mii lillaahi Yàlla dong nga ko moom, baayab kenn moomu ko, maamab kenn moomu ko, doon newuñ ko ci maamu kenn. Yurisuha moo kaa jox moom Yàlla, moo kaa donuloo man yasaaw ku ko neex min ibadihi. Nguur gii Yàllaay seet ku ko neex mu teg ko ci loxoom, waaye du yow ka la neex de. Mën nga fi préparé nit ne moo la neex, lu ne nga def ko, nga àgg ba ci pandaw la Yàlla naax saayal. Kon nga xam ne du yow. Wala akibatu mujj gu ñu sant lil muttaqiin ñeel na ñi nga xam ne dañu ragal seen boroom. Waa kër yent Yàlla Moussa ne Moussa, avant nga ñu affaire bi métti woon na de, ndax dañu jàppe woon ay jaam, façon liggéey bu métti bu ne ñu teg ñu ko. Gannaaw ba nga ñëwee itam ah affaire yi gën na dëgër de. Ñu dem xaalu ñu ne Uuzina loreef nañ ñu façon lor bu ne def nañ nu ko, rey nañ ñu, jàpp nañuy jaam, mitit bu ne daal. Min qabli an taatiyana, la njëkk nga ñuy ñëwal. Wa min baadi ma jiitana, ak gannaaw ba ñu dikkalee ba léegi itam tolof tolof ya xate-xate yi ñi ngi koy dund. Xaala yent Yàlla Muusaa ne asa rabbukum, amaana seen boroom dey, an yuhlika mu folli, mu alag wala mu duma, aduwakum seen noon bi di Firawna. Amaana Yàlla folli ko fi, jëlee ko fi. Wa yastaxlifakum, mu wuutal leen, remplacer leen fil ardi ci réew mi, moom mu jëlee ko fi, yéen mu samp leen fi. Waaye nag Yàlla bu leen fi sampee, yéen ña fi wuutu ña fi jóge, day seet ba xam ndax yéen daa ngeen doxal wala du ngeen doxal nu jaar yoon, wala comme ñu njëkk ñi nañu meloon noonu ngeen di mel wala déet. Kon nag ku fi Yàlla jëlee samp fi keneen, mi ngi seet yow ba xam nan ngay doxalee ci mbir mi ñu la samp. Fa yanduru mu xool moom, fa yanduru mu xool moom Yàlla, kayfa taamaluun, naka ngeen di jëfandikoo, ndax injustice day continuer di am, ndax lépp lu bon day continuer di am, góor jigéen day continuer di am, ndax ba mu jeex. Ndax yéen a waxoon ne suñ leen ko joxee ngeen jëlee fi yooyu, ah léegi nag ñu jox leen ko, Yàlla nee na maa ngi toog di leen déglu, seet ba xam yi ngeen wax da ngeen di sóob wala sóobu leen, ndax système bi dana saase du saase. Léegi nag dafa ñëw ci waa kër Firawna yooyu, tabaarakallaahu, Yàlla natt yoo xam ne natt na leen ko pour lan ñu mën a jàjju, mën a dellu ginnaaw. Loolu lay bëgg a laat tuuti. Ne wala xadaa xas naa jàppe woon nañu aala Firawna, waa kër Firawna bi siniin, ci ay ati bekkoor. Amoon nañ at yoo xam ne ati kiris la ci ñoom, taw doxatul, jur gi géej gi lépp bekkoor. Wa naqsin, ak manqué manqué amoon nañu ko mina samaraat, ci meññeent mi mooy mbay mi. Mbay mi amatuñ ci rendement yu baax. Fu ne nag ña ngi ko fay jooytu ci wàllu économie boobu. Maa defoon lii man Yàlla, laallahum, ndax la ñoom yazakkaruun, ñu mën waaru, mën a arrière ci seen caaxaan yi ñu ne. Sunu borom nee na fa ida jaatum, saa bu leen ñëwalee alxasanatu naataange, koom, wér, taw beeg lépp commencé doxaat, dégg nga de, ñu am croissance bu baax. Xaalu ñu ne lanaa lii daal ñeel nañu haadi lii daal dañ kaa yelloo, lii noo ko yelloo, kon jërul sant. Te woo ndeke ñàkk sant xéewal moom tabaarakallah day loo xéewal, ndax yonent bi moo ne inna li ni'ami awaabit ka awaabidil waxshi fa xayiduha bi sukri. Nee na xéewal dafa téppeerlu comme ni njaay àll di téppeerloo, la koy tënk nag ba du dem mooy ak cant. Dégg nga ko baax a baax. Waaye wa in tusibhum, ndegam jot na leen sayyi'atun bekkoor, dégg nga ko baax, wala ay natt, corona, xeeti feebar ak yu ni mel, yatayyaru, ñu gaaflu bi Muusa, ci yent Yàlla Muusa woon maahu. Maanaam ñu ne jullit ñi li dal adduna bi ñoo leen ko teg, ndax ñoo fi indi ay jaamu Yàlla ak ay yu kenn xamul, kon ñooma. Ah, sunu borom ne déedéet, tëddewul noona. Alaa dama ne innama tairuhum, xamal ne seen gaaf gi tax yëf yi mënatut a dox, indallah, mbir mépp ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye bàyyi ko wul ci yent Yàlla Muusa. Lu am Yàlla, lu ñàkk Yàlla, kon Yàlla moo leen di yar, bu leen ko jiiñ yent Yàlla Muusa. Walakin waaye aksarahum, lu ëpp ci ñoom, laa yaalamuun, xamuñu dara ci li ñuy wax. Dégg nga de. Wa qaalu, wax nañu, ñoo wax ñoom gaay, mahma taatina, lépp loo ñu mën di indil, bihi ca loola, min ayatin ci ay kiimaan, li tasxaranaa, pour nga nax nu, pour nga njabar ñu, loo ñu mën di wan yow yent Yàlla Muusa, ak noonu ko mën di wane, foonu ko mën di wane, dama ne leer. Fa maa nax nu pare ne déet ñun pare wu ñu làkka di leen ñeel bi muminin de di ñëw ci sa coalition.
Ak loolu mën a wan, dama ne dañuy bañ laa wax. Lii lañu wax. Yàlla ne waa baax na, bu fekkee noonu la dinaa ci xam dara. Léegi ma tegal leen lu métti te dëgër.